Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mbokki jullit yi, noo ngi sant Yàlla subhanahu wa ta'ala, di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa ta'ala. Moom rekk moom moo yeeyoo ak jaamu. Di seede ne moom moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Di ko ñaanal yal na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam ak njabootam ak ay saabaam ak képp ku topp ci ginnaawam ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jotaay yi ñu amoon ci koor gi, doon ci nafar téere bi di Manhaji Saalikin lil imaam al allaama Abdurrahman ibni Nasir As-Saadi rahimahullahu taala, ci buntu bi aju ci koor. Ci bind yi weesu, ñu taxawoon ci bis yi nga xam ne sopp nañ di ko woor gannaaw koor farata di weeru koor, koor yi nga xam ne sunna la, ñu sopp ko, jullit bi di ci góorgóorlu. Boroom téere bi di woy di indi ay tegtal ba léegi yu aju ci koor, di ay xadiis yu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci koor. Mu wax ni: wa nahaa an siyaami yawmayn, yawmi alfitri wa yawmi annaxr, muttafaqun alayh. Wa qaal: ayyaamu tashriq ayyaamu aklin wa shurbin wa dikrin lillahi azza wa jal. Rawahu Muslim. Wa qaal: laa yasuumanna axadukum yawma aljumuca illa an yasuuma yawman qablahu aw yawman bacdah, muttafaqun alayh. Bindu tey bi di wax ci bis yi nga xam ne dañ koo tere jullit bi di ci woor. Comme nañ ko waxee woon ci jotaay yu jëkk, ci jotaayu koor gi. Koor dafa nekk loo xam ne jaamu Yàlla la subhanahu wa ta'ala, ak xereñte gu mag Yàlla subhanahu wa ta'ala def ko ci. Waaye nekk gi mu nekk jaamu Yàlla moom moo waral jaam bi saa su ne ci jaamu Yàlla moom dafay taxaw, buñ ko digalee mu def, buñ ko teree mu bàyyi. Ni ko Yàlla subhanahu wa ta'ala digalee woon mu woor ci weeru koor, mu di farata, jullit bi di ko taxawee, xam ne lii ponk la ci diine, farata la. Noonee la am ay koor yoo xam ne dañ koo sopp, Yàlla subhanahu wa ta'ala sopp ko, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yoonal ko muy sunna, nit ki di ci góorgóorlu. Waaye noonu la amee ay koor yoo xam ne dañ koo tere, dafay araam ci jullit bi mu koy woor. Loole lépp, mbokki jullit yi, di dëggal jaamu Yàlla gi mu nekk jaamu Yàlla, ba tax na jaam bi moom dafay wommatu ci ndigalu Yàlla subhanahu wa ta'ala, xam ne bàyyi gi muy bàyyi woor bis yi ñi tere ko ne du ko woor, loole jaamu Yàlla la. Maanaam ñàkk a def ga, bàyyi gam koy bàyyi jaamu Yàlla la, waaye def ga, bu nit bu jógoon rek ne dafa sawar ne dafay woor bis yooyee, bàkkaar la say jëlee, ndax dañ ko ko tere. Boroom tere bi jiital ci xadiis Abi Saïd Alxudri radiyallahu taala anhu, mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam naha an siyaami yawmayni. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tere na ñuy woor ñaari bis. Ñaari bis yooye ñooy yan? Mu ne yawmil fitri wa yawmin naxri. Bis ba sa jëkk mooy bis bi ñuy ndogu, maanaam ci korite, bis bi ñu wori. Bu ñu woree, maanaam bu ñu wooree weeru koor 29 fan mbaa 30, ñu séntu weer wi, weeru kori daldi teru.
Sa ëllëg sa moom la ñuy tuddee bisu kori, muy korite. Bis boobee di bisu feet ci jullit ñi. Bis boobee day Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa tere ñu koy woor. Du dagan jullit bi di ko woor, dafay araam ci moom muy woor bis boobee di bisu kori, di korite. Ñaareel ba di yawmi naxri. Yawmi naxri liñ ci jublu mooy bisu tabaski, muy iid al adha. Kadalika muy beneen feet ci feetu jullit ñi, muy tabaski. Waxoon nañ ci jotaay yi weesu sunnaal gi ñu sunnaal woor bisu arafa, ak yoonal giñ ko yoonal, ak sopp giñ ko sopp ci ñi nekkul arafa, maanaam ñi dul ujaaji, ak ngëneel ga sa nekk ak namu màggee. Bisu arafa boobee di neuvième jour ci weeru tabaski, sa ëllëg sa di 10e jour ci weeru tabaski, moom lañuy tuddee yawmu naxar, muy bis bi nga xam ne ujaaji ci lañuy rey seen ya ñuy rey te di ko jaamoo Yàlla subhanahu wa taala ci ay gëléem ak i nag ak i xar. Waaye it mooy bisu tabaski yi mboolem jullit ñi di rey seeni tabaski. Bis boobee moom lañuy tuddee yawmu naxar, mooy yawmul adha, di feet ci jullit ñi. Kadalika dafa araam ñu di ko woor. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tere ko ci xadis bi, muy xadis boo xam ne al imam al Buxaari ak al imam Muslim rahimahum allahu taala solo nañ ko, muy xadis bu wér. Kon ñaari bis yooyee di bisu kori ak bisu tabaski dañ koo tere, dafay araam ci jullit bi mu di ko woor. Wa qaala: ayyaamu tashriqi ayyaamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillahi azza wa jal. Rawahu Muslim. Mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kadalika wax na ne bis yi nga xam ne ñoo tege ci bisu julli, ñu koy tudde ayyaamu tashriq, di fukkeel baak benn ci tabaski ak fukkeel baak ñaar ak fukkeel baak ñett, ñetti fan yi tegu ci julli yooyee la ñuy tudde ayyaamu tashriq. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne bis yooyee bisu lekk la ak naan ak tudd Yàlla subhanahu wa taala, nga xam ne ci la ujaaj yi di nekk Mina gannaaw tabaski, nga xam ne la gën a néew mooy ñaari guddi danga ko fa fanaan Mina wala ñetti guddi. Fan yooyee lañuy tuddee ayyaamu tashriq. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ay bisi lekk la ak bisi naan la, dafay araam ci jullit bi mu di ko woor. Kenn rek lañu may mu koy woor, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mayee ci ujaaj bi nga xam ne dafa dem aji te amul lu mu rey. Ndax ki nga xam ne dafa def ajug tamattu mbaa ajug qiraan, kooke deret daf koy war, dafa war a tuur deret. Comme niñ ko waxee léegi, yawmu naxar mooy bis bi nga xam ne ci la ujaaj ji di tuur deret. Ki nga xam ne amul deret ju mu tuur, Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ne na woor 10 fan. 10 fan yooyee, ñetti fan ya ca Makka la koy wooree, juróom-ñaari fan ya bu ñibbee sa waa këram. Léegi ñetti fan yooyee muy woor ci Makka, may nañ ko ci ayyaamu tashriq mu woor ko ci. Bu ko neexee bis bi jiitu Arafa mu woor Arafa. Waxoon nañ ne li gën ci ujaaj bi mooy mu bañ a woor ngir mën a am kàttanu tudd Yàlla ak taxawee bis boobee ci ñaan ak tudd Yàlla. Bisu iid muy bisu tabaski moom dafa araam ci ñépp ñu woor ko, waaye sa ëllëg sa nga xam ne ci la ayyaamu tashriq di tàmbale, di le 11 ak le 12 ak le 13 ci tabaski, ki nga xam ne amul woon deret ju mu tuur, may nañ ko mu woor ci bis yooyee. Amma nag ki nga xam ne am na deret ju mu tuur ak mboolem nit ñi, dafay araam ci ñoom ñuy woor fan yooyee nga xam ne moom moo topp ci tabaski, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee ne ayyaamu aklin Wa shurbin wa dhikrin lillahi azza wa jal, ay bisi lekk la ak naan ak tudd Yàlla subhanahu wa taala. Maye googee ñu ko maye, sunu Aisha radiyallahu taala anha ak Ibnu Umar solo nañ xadis ba, mu ngi ci al-Buxaari, ñu ne lam yuraxas fi ayaami tashriqi an yusamna illa liman lam yajid al hadiya. Mu ne mayewuñu ñuy woor bis yi nga xam ne mooy ayaamu tashriq, di le 11 ak le 12 ak le 13 zil hijja, lu dul koo xam ne amul deret ju mu tuur ngir aj gi muy aj, kookee rek lañ ko may. Maanaam wax ji mu wax ne lam yuraxas, danga ciy déggee ne kon du dagan, ndax ruxsa foo ko dégg rek mooy lu ñu maye. Loola bu amul rek mooy kenn mayewu ko, kenn mayewul ñuy woor ayaamu tashriq. Kon ci li ñuy déggee ne fan yooye nga xam ne moo topp ci fani julli, kenn du ko woor. Boroom téere bi teg ci beneen xadiis, wa qaala ay nabiyu sallallahu alayhi wa sallam: laa yasuumanna axadukum yawma aljumucati illa an yasuuma yawman qablahu aw yawman bacdah. Muttafaqun alayh. Boroom téere bi teg ci xadiis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, nga xam ne al imam al Buxaari rahimahullah ak al imam Muslim rahimahullah solo nañ ko. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: bu kenn ci yéen di woor bisub aljuma, bu kenn di woor bisub aljuma lu dul ne dafa woor bis ba ko jiitu mbaa mu fas yéene woor bis ba sa topp. Waaye ber aljuma ci ak koor, jagleel ko ak koor, dañ koo tere. Kadalika, mbokki jullit yi, bokk na ci fan yi ñu tere woor ak koor yi ñu tere nit ki di jagleel bisub aljuma ci ak koor ngir yaakaar ci ak ngëneel wala dara. Déedéet, dañ koo tere. Maanaam nga woor aljuma kese spécial, dañ koo tere, lu dul nga woor bis ba ko jiitu muy alxamis boole ci, wala nga fas yéene woor bis ba sa topp muy samedi boole ci, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Boo deful loola rek, dugg nga ci ak tere, maanaam tere gi ñu tere jagleel bisub aljuma ak koor, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee ci beneen xadiis: laa taxtassu laylata aljumua bi qiyaamin min bayni allayaali wala nahaaraha bi siyaamin min bayni al ayyaam, aw kama qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu leen jagleel guddik aljuma di si taxaw di julli, bàyyi yeneen guddi yi. Maanaam nga jël daal guddik aljuma moom nga jagleel sak naafila ak di taxaw di si julli ngir ak ngëneel goo si yaakaar, wala bëccëgu aljuma nga koy jagleel ak koor, bàyyi yeneen bëccëg ya, jàpp ne woor bisub aljuma am na yeneeni ngëneel yu si aju. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tere. Kon daal, mbokk jullit yi, ci ak tënk ci bind yi borom téere bi indi fii tey, mën nañ see tënk bis yi nga xam ne dañ koo tere, kenn du ko woor. Ba sa jiitu, borom téere bi tudd ko, muy bisub kori. Bu nit ñi wooree korite, bis boobee dafa xaraam ci jullit bi mu koy woor. Waaye bis bii di bisub tabaski, di ñaari feet ci feeti jullit ñi. Kadalika bisub aljuma mooy ñetteelu feeti jullit ñi. Borom téere bi kon ñetti fan yi mu fi indi yëpp ay feet lañ ci jullit ñi. Nga xam ne kon feet lañ ci xam ak lañu ràññee ci feet mooy nit ñi dañuy ubbeeku, yaatu ci wàllu lekk ak naan ak fireeku tuuti. Dafa juyoo ak nit di woor, loolu tax ñu tere woor bis yi. Waaye tudd na ci kadalika ayaamu tashriq, mooy bisi julli yi nga xam ne moom moo topp ci tabaski, di ñetti fani tabaski gannaaw bisu tabaski. Yooyu yëpp dañoo tere jullit bi di ko woor. Jullit bi dafay tënku ci li nga xam ne mooy ndigalu Yàlla subhanahu wa taala ak ndigalu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax lépp jaamu Yàlla la. Def gi ngay def koor te Yàlla tax, jaamu ko la, waaye bàyyi gi ngay bàyyi woor bis biñ la teree nga woor ko, jaamu Yàlla la. Jullit bi saa su ne dafay tënku ci ndigal ak bàyyi li nga xam ne moom mooy tere. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajma'in.